Seere Maalam Tijaani mooy waayu baay Barahama moo waral lii, Barahama moo waral lii.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Salaamaaleykum. Waaw, sëriñ bi, ñu ziar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala maulana rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Wa radiyallahu an cheikhina wa maulana Abil Abbas Seydi Ahmad At-Tijani Al-Hasani wa an waarith sirrihima Cheikh al Islam wa barakatil anam Seydi Alhaji Ibrahima Niass Ibnu Alhaji Abdullahi At-Tijani Al-Khawlaxi. Ya himmata Cheikh uhdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safar. Wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooloo mi, maa ngi nuyu di ziyaare képp ku fi teew. Ma ñëwoon fi rek pour jàllale li nga xam ne leetar la bu jógee ci suñu xalifa bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Leetar bi nag dina am solo lool pour ñëpp ñu bàyyi ci xel, ndax sëriñ bi nar a def conférence bi tey muy Cheikh Ahmadou Boucar dafa am ci liggéey bu mu nekkoon. Liggéey bi mooy lan? Di try pour def nit ñi understand li nga xam ne mooy liggéeyi Cheikh Ibrahima Niass. Te liggéey bi lim ci nar mooy def nit ñi ñu xam li nga xam ne mooy mbindi Cheikh Ibrahima yi. Te Cheikh Ibrahim dafa wax ne: fa inna xutuuti lil anaami saadatan fa lam yashqa yawman, fa lam yashqa yawman man ra'i waxatiya. Bay nee na texe ñeexal na mbindeef yi nga xam ne dinañ gis mbindam yi, te kenn du texaadi koo xam ne gis na ko wala mu gis mbindam yi. Te mbinda yi ci zahir luñ ko mën a askanalee mooy téere yi nga xam ne moom la fi Cheikh Ibrahima Niass bàyyi. Te téere yi ci la sëriñ bi nekk di ci tasaare ci li nga xam ne mooy English and Arabic language bi. Sëriñ bi amul ci loolu kese, dafa andi benn initiative boo xam ne luñ ci jublu mooy comme document li nga xam ne mooy woon life story of Cheikh Ibrahima Niass, maanaam ci jaar-jaaram yi Ak nit ñi nga xam ne ñoom lañ daan jëflanteel. Waaw, yàggoon na si nag te sax amoon na si ndigal, waaye léegi ndigal gi dafa gën a raw, ndax suñu xalifa bi muy Cheikh Mouhamadoul Mahi daf ko si jox ndigal. Kon dina doon am solo lool pour àdduna bi yëpp dégg lii te bàyyi ci xel bu baax, ndax si lettre bi moom xalifa bi mu ngi fa di ñaax nit ñi, maanaam mbokku taalibe yi ak soppe yi, pour ñu jàppal li nga xam si li nga xam ne mooy liggéey bi. Te yaakaar naa ne dina doon njëriñ ñeexal ñun ñëpp, ndax war nañu ku nekk mu xam li nga xam ne mooy woon jaar-jaari Cheikh al Islam Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Léegi ma bëggoon a dem rek si read letter bi nga xam ne mu ngi jógee straight si xalifa bi si English, incha Allah. Bismillahi rahmani rahim. From General Khalifa of the Faida Tijani. In the name of Allah, praise be to him. The servant, his absolute Khalifa, belongs to him. May salvation and divine grace be upon his messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That being said, among the infinite inspirations given to mankind by Allah is the ability to record his life history in writing. And by such an act, he derives prestige and many other benefits that enhance and strengthen his life's experience. May Allah subhanahu wa ta'ala gratify the contemporaries of the respectable Faida Tijaniya Ibrahimia through a preordained man with a perfect Muhammadan and Ahmadan heritage. The light of his guidance reached the regions and metropolises. He led mankind to Allah and instilled in him the gnosis. Allah resurrected hearts through him. He connected men and women massively to his initiatory chain and made their daily life a continuous exercise of zikr, of gratitude as they returned to Allah with all their time, devoted to Him, removing illusionary veils and otherness. Allah, as the foundation and pillar of this movement, gave birth to it from the innermost of his father, the great fighter, Sayyid Al-Haji Abdullahi Niass, a pragmatic educator, a militant against the colonialists, and a renowned author. My son, professor and researcher Ahmad Bukar Umar Nyang, informed me of the initiative of writing down the history of Faida from its beginnings upon following it through its evolutionary to the stage. I strongly encourage this project, from which I am optimistic of an excellent, excellent exposition. Therefore, I hereby give my approval and full support for the project. Conscious of the importance of this task, of its magnitude, its ardent character and its depth, I solemnly ask all the disciples and beloved of Sheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu to support him and to help each other so that he can accomplish it in the most satisfactory way. For such a huge task cannot be accomplished without the full support and cooperation of everyone. I pray Almighty Allah to grant him grace, strengthen him, and make you and him true disciples of the Sheikh in the fullest sense of the word. Those who follow in his footsteps, walking benevolently in the sunnah of our Prophet and complying with obstinacy. Praise be to Allah at the beginning and at the end. Written and signed, Sheikh Muhammad Mahi Sheikh Ibrahim Niass. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا إن إبراهيم كان أمة قانتا قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وآتيناه في الدنيا حسنة وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Ci jaanib iqtisaad yi, siyaasi yi ak ruux yi, muy li takkee faydu Cheikh Ibrahim ak di Gambian Nation ci wàllu économie, nga xam ne ñu bëri njortuñ ko sax, ci wàllu diine nga xam ne moom lañ gën a xam, waaye ci wàllu politique. Loolu mooy thème bi ñu war a waxtaanee. Démb bi ma koy wax imam ak sa mbokk ministre Cheikh Omar, daf na ma lii da ngeen ko teroon a wax, da ngeen ko waroon teel a wax, ndax nguur gi daf ci waroon a teew. Ndax wax na la ko, ndax topic la boo xam ne dafa intéressé bu baax réew mi nga xam ne mooy réew Gambia. Ñu bëri xamuñ ne lépp lu fi taxaw ci mbaax rek loxo Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi ci, waaye loxo Cheikh Ibrahim Niass mi ngi ci. Damay wax ne Gambia bi àdduna xatee pour Maam Alaaji te muy sàmm leer gi nekk ci moom muy Cheikh Ibrahim, xam nga ne sàmm dundu Cheikh Ibrahim ngeen la dox ba Kilikoro. Àdduna yëpp dafa xat ak moom ba mu des Gambia. Gambia moo ko welcome Cheikh Ibrahim boobu amut lu may 2 semaine ci kaw suuf. 2 semaine la am ci kaw suuf. Report ba nga xam ne mooy bind ne suñu noon ñun tubaab yi bi gën a mag jàll na frontière dem Gambie.
Muy Alaaji Abdoulaye Niass. Report boobu mu ngi ci suñu loxo, gis nañ ko. Lieutenant Chaudron moo ko bind, nekkoon officer bi nga xam ne moo jiitoon teewaloon France ci Nioro du Rip. Mu ne suñu noonu ba gën a mag ñun nag fi ne mën nañoo doxal ndax jàmbaari lislaam ja génn na suñu réew mi, dem na Gambie, muy Alxaaji Abdoulaye Niass. Nga xam ne tubaab yi ñu ngi wax ne lakk nañ jumaa ji, lakk tataam ga. Tata mooy forteresse, ànd naag 200 people jàll frontière. Loolu tubaab yoo ko bind, ñu ngi amee report bi. Bi may waxtaan ak Xaadul Xudaat, maa ngi koy gërëm bu baax ci suma benn yoon boo xam ne research la woon, mu yóbbu ma ci office ba, wan ma fa loo xam ne kawe na sama njort. Nga gis loxo Alaaji Abdoulaye Niass. Gannaaw boo xam ne interview naa Alaaji Baye Seyni, nga xam ne mag ñee ko yar, mu nekk mémoire ci history Gambia. Ndax suñu jaay ju baax ji Alaaji Seet Kamara daf daan wax ne loo xam loo xam-xam ngeen mëgee moo la ko gën a xam. Loolu tax ñu ñëw ci ñoom taataan. Mi ngi wax ne maam Alaaji bi mu génnee Tayba rek dox tuuti ñuy julli fajar, kàbbar na lu yàgg mënta jàng benn saar ndax xeti jumaam ji nga xam ne mi ngi koy xeeñ ne ñu ngi koy taal. Benn suñ benn mbokk pël boo xam ne ma ngi ca, yaakaar naa bi ñu sancee kër Samba sax moom lañ ko tuddee, moom maam Alaaji bi ñu sancee dëkk ba moom lañ ko tuddee muy Samba. Moo dagg julleem bi ne ko Alaaji jàngal alquran ji, Yàlla dana la jox jumaa ju gën jumaa jooju.
Est-ce que
Ci la doog a mën a jàng Fatiha. Waaye ñaata jumaa la ko Yàlla jox? Faydu bii ñaata jumaa la màng ci barke liggéey Alaaji Abdoulaye boobu. Waaye ma ne sànq sàmm mbooti Cheikh Ibrahim rek jaru na dox fii ba Màkka.
Wallahi ba siin sax.
Waaye maam Alaaji njëkk muy jàll frontière di ñëw rek, am na góoru Yàlla goo xam ne dafa gént yenentu bi ñëw fa ak 200 nit. Ba ñu xëyee ci suba sa ci la maam Alaaji ñëw ak 200 ci njabootam.
Sallallahu
Ne maam Amad Mati bàyyi suñu Omar Fati Diallo moom rek fa desoon fanaan fa. Bi ba setee mu jéem a def pexe pour la des ca téere yooyu mu mën koo rawalee jàll frontière ñëw. Kooku mooy Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne bàyyi na bépp mbaax bu ñu am rek mbaax la bu jugee ci mbaaxam.
ndeysaan.
Waaye rawale Cheikh Ibrahim ñëw fii Gàmbi amul lu may ñaari semaine ci àdduna. Mu ñëw Alaaji Baye Seyni wax ma loo xam ne nii question la bu doy waar. Mu ne Baye fii la nekk ba am 11 at doog a dellu Sénégal. Bi muy dem wattu na alquran, comme fu mu jàngee alquran?
Gambie.
Gàmbi la jàngee alquran. Gàmbi la jàngee alquran ba mokkal ko. Loolu lu am solo la pour wax rek may Yàlla may Gàmbi ak tënkale gi tënk gi mu ko boole gi mu ko boole ak Alaaji Abdoulaye Niass. Waaye Baye fay na leen bor bi. Xam nga métti na ku fa njëkk a mokkal alquran. Cheikh Abdoul Wahab Faye doomi maam Cheikh Omar Faye moo njëkk a tari alquran Medina 1355. Gis naa ñaari report yëpp.
Newspaper baa ngee ñun.
Seydi Ali Cissé bind na report, sëñ Omar Ndiaye, sëñ Ousmane Ndiaye bind report boo xam ne maa ngi ko amee fii ci bind loxoom di nettali jotaay tari boobu. Kon
1937
1937 muy 1355 ci hijriye, ci weeru l'islam.
ci hijriya.
Kon Yàlla lañ lebaloon Baay, Yàlla fay na leen ko,
Wallahi jazaahu llahu xayran.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin ya rabbi.
Dañ ko gasetoon sax
Maam Alaaji moomu ñëw aksi nekk ci dex gi, waaye jàll ñëw tamit ba Banjul, ñëw Batos. Xam nga 1886 gannaaw xare ba ñuy wax xare Kumbof, nga xam ne mooy xare ba mujj, tubaab yi mujj am ndam, moom daf ne du nekk ci ron nguuru tubaab, ci la ànd ak Saïd Mati ñëw fii nii nga xam ne mooy Gambia, toog fi ñeenti at ba 1890 mu continuer dem Makka, ñibbisi dem Taïba Niassène ba 900 muy 1900. Fiiraange dal ñenn ci sëriñ si ak ñenn ci njiit yi ñi fa nekkoon ak tubaab yi, ñu boole méngoo def ay pexe ba mu jugee fa génn abalaat leen. Mais bi mu ñëwee Gambie, xoolal diggante bi mu fi ñëw, Yàlla boole ko doomi Gambie. Wax nañ ne bi mu agsee fii rek ñu benn maam mu ñuy wax maam Kumba Suna bokk ci njaageen moo ko gis rek xam ne kii nit Yàlla ca tefes ga, jël ko indi, xam ne góor Yàlla gu mel nii say càmmiñ nga ko mën a booleeg, mu boole ko ay càmmiñam, loolu moo ko takkee njaageen.
ca tefes ga.
Waaye boo duggee ci fayeen, bàyyi ci boppam mi ngi wax ci làmmiñam banaan Ibrahim mi nga xam ne mooy bàyyi Cheikh Omar sama taalibe baay, nga xam ne Yàlla boole na ko ñooñu. Mbax yàgg foofu nag, ndax Cheikh Omar Fouti bi muy jaar fii Gambie foofa la jaaroon, jaar ci Sidi Ibrahim moomu, ñu teral ko fa, defal ko teraanga, mu bégal leen ne soxna si muy maam Marie ma ngi ëmb doom joo xam ne doom ju góor la, bu juddoo nañ ko tuddee Cheikh Omar, muy maam Cheikh Omar Faye. Kon Yàlla teel leen boole Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji ñëw Gambie, tubaab yi ne duñ fi jàng daara mukk. Mu ne mag ñi Muslim elders def leen pexe, nangul leen ñu tabax école boo xam ne ñoom naam danañ fa jàngale anglais, waaye yéen da ngeen fexe ba mën a jàngale diine, te da ngeen mën a jot ci seen tool yi Liggéey lu leen lew tey jàng diine. Ci lañ def memorandum of understanding boo xam ne gouverneur ba ko sign, original ba Xaadir Xudaat suñu goro Sidi Omar Seck jox na ma ko. 1905 muy 1905 ñu sos Mohammedan School ba pare sos first Islamic Court. Yaakaar naa boobu Sénégal sax amagul Islamic Court, te loolu ci ittee Maam Alaaji Abdoulaye la, ndax moo ko digaloon mag ñi. Nga gis ne kon gouverneur Denton moo ko sign moom, gis nañ kayit gi ñu ngi ko amee. Nga gis ne kon Alxaaji Abdoulaye diggante bi mu nekk Gambie rek lim fi liggéey ci diine emut ci loolu, waaye formé mag ñi, jàngal leen. Bàyyi ngi lim ci interview ak Alaaji Mansour Ndiaye mag ñi mu jàngal bi mu fi nekkee, waaye doy na rek nga cité mag ñooña. Xaali Maas Diak nga xam ne mooy second xaadi fii ci Islamic Court, xaadil xodaat Chief Justice war na ma décision judgment yi mu daan joxe. Arab yi jógee Saoudien sax ak judges yi jógee Nigeria bi ñëwee dañoo yéemu, ndax ñu ne ñoom boobu ca Nigeria bu ñuy àtte ci Islamic Court ci Hausa la ñuy bind wala Fulani, waaye duñ bind arab bu wéree nii. Maam Maas Diak di bind arab bu wér, ñi ngi amee photocopie na jugement judgment yi mu daan def arab bu wér, te loolu mi ngi ko jàngee ci Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne moo ko formé, moo ko jàngal. Lépp lu Yàlla may Alaaji Abdoulaye, Yàlla lépp lu may waayam ju baax du ko nangu fekk soppi woo. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Mais ba boo demee ba Speaker of the House Maam Aliou Diak nekk na ko, loolu du barke Maas Diak, du barke Alaaji Abdoulaye. Boo demee fii ci ministre ci gouvernement bi, turandoo yi Cheikh Omar Faye di rakk ci imam mi ngi fa nekk. Loolu yëpp may la yuy firi may yi nga xam ne ñoo nekkoon démb. Waaye boo demee tey ba ci tribunal ba, xaadil xudaat ci ilif juge ya fa nekk yëpp mooy Seydi Omar Seck mii di goro ci Cheikh Mouhamad Nazir, di muqaddam, di taalib ci Cheikh Ibrahim. Kon la woon démb ba tey mi ngi fi. Ndax Mariam Diak di président assemblée nationale, Seyda Mariam yónnee na fi ndaw.
Mariam Diak di président.
Loolu dafay wane ne rek li Maam Alaaji sampoon ci Gambie ba léegi mi ngi samp. Cheikh Ibrahim mbëggeel googu la doon ci baayam. Mi ngi wax xaaj Mouhamad Zeynabu bi mu demee Màkka naan Yàlla nañu Yàlla fayal suñu baay. Man de bi ma ñëwee ci aj gii laa xam njëriñu suñu baay mi nga xam ne moo ñu yar bañ mel nii, namuñu ci xam-xam. Ndax bu ma duggee ci jumaa yonent bi, ñu naan ñii naan buur baa ngi nii, ñii naan borom xam-xam baa ngi nii, kuñ fi yéem ci xam-xam balay joxoon ci baaraam boo daggeeg man rek man nërmal la. Te loolu kan moo ko def ci man? Mooy Alxaaji Abdullahi Niass.
Est-ce que radiyallahu
Waaye moo leen indi Gambia, moo leen tënkale Gambia. Bàyyi ngi wax di ree reeyam di neex jooju naan man maa mujj juddu Sénégal, waaye ñoom Sëriñ May ñoom ay anglais lañu, ndax ñoom Gambia lañ juddoo. Bàyyi mi ngi koy nettali ci làmmiñam, moom daraam réerut. Ndax ma ko oustaz ne ko baraam dara du réer, dara du sànk, waaye daraam du sànk. Léeg-léeg nga for kayitam goo xam ne da ngay foog ne sax xay bu la jógee.
Wallahi la.
Waaw, te loolu danañ ci ñëw ci kanam ci biir waxtaan wi. Gambia di réew moo xam ne réew mu stratégique la. Moo tax français yi donte weccoo nañ ko anglais yi, dañ doon bëgg toujours di change seen mind. Boo toppee at yi centuries yi, toujours ñu ngi werante ak France di seet nuñ ko nangoo. Dem nañ sax ba 1905, 1924 ñu naan dañuy yokkaat frontière Sénégal yi ba mu romb Batenda, Bamba Tenda, il faut mu romb ko parce que daal lii dafa ëpp, ndax Gambie dafa stratégique ci ñoom. Waaye xoolal Gambie ni mu mel, Sénégal lañ ko ëmb, waaye dafa mel ni moom it mu ngi ëmb Sénégal. Bu Gambie yëngoo rek dafa stratégique ci Sénégal ba jàmmi Gambie moom gouvernement Sénégal kenn gënu leen koo bëgg, ndax bu yëngoo rek Sénégal yëpp dafay yëngu. Loolu moo tax ñu tubaab yi yàgg koo bàyyi xel, yàgg a bàyyi xel. Gis na 1961 ba 1965 dañuy dox dox bu gaaw, yëngatu bi fi am ci politique ci biir réew mi, loxo Cheikh Ibrahima ngi ci. Ndax mi ngi wax ne boo dégloo gàmmu 1975 mu naan Aliou Diagne mii moom indil Jawara, ne mu ne ma damaa bëgg a ilif Gambia. Ma ne ko yaa koy ilif Gambie, sa loxo lay mujj. Mu ne ma ne Gambia de yaa ko moom, waaye bu boobaa da nga ko gën a moom. Tey rek Maam Alaaji Caam Kabu mi ngi may nettali ne mi ngi fàttaliku Cheikh Ibrahim téye loxo Maam Aliou Diagne, téye loxo Jawara, naan leen jàppante leen te bu leen bàyyante. Te loolu ñoom boobu amaguñu indépendance. Bàyyi sax di nettali ne maa ngi fàttaliku décembre fekk na ma Gambia, ma gis boobu xale yi ñu ngi yëngatu ci politique, ñu ngi jël ay ballon yooyu di ko takk ci garab yi di yëngatu ci politique ci indépendance Gambia. Waaye njëkk Gambie di am indépendance ci la bàyyi itteewoo Gambie, ndax xoola xalifaam bu mel ni Cheikh Omar Faye nekkoon ambassadeur ci British yi, ndax koo xam ne 1937, 1937 bi fay lu amee juróom-ñaari at rek tàggu nga bàyyi dem Angleterre.
Ñu def la fa, ñu jox la fa médaille bi ñuy wax OBE, mooy Order of the British Empire. Ba léegi Angleterre ñi mu gën a fonk, ñi fa gën a mag, ñoom lay cappal médaille boobu. Boo gisee photom ba muy wàcc ci escalier ci stairs Crystal Palace ca London, dama ne dëgg dëgg lii mooy Souleymaniya. Bàyyi daf doon Yàlla nag ma jox Souleymaniya tu Sidna Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, muy rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yàlla may ma nguur goo xam ne dootoo ko may kenn. Mu ne mu dajee ci Cheikh Ahmad Tidiane, Souleymane boole woon na nubuwa ak nguuru zahir, Cheikh Ahmad Tidiane boole xilaafa zahir ak xilaafa batin. Cheikh Ibrahim doonu leen ci yooyu yëpp. Mu doon ñaan Yàlla mu jox ko wiraasa bi. Waaye bi ma gisee maam Cheikh mu sol silhaamu Maroc, sol dàllu tubaab, sol mbaxana silhaam bi ak taar bi di wàcc escalier, dama ne lii dëgg dëgg mooy Souleymane yi. Ma fàttaliku li sëñ Ousmane Ndiaye bind bi doomam Abdoul Wahab taree 1936 bu bàyyi demagul Makka, ci at moom la dem. Sëñ Ousmane mu ngi bind ne bi sëñ Abdoul Wahab taree ba pare, bàyyi daf ne ah, bàyyi xale bi tari de ne na moon ñaar de man gisaguma ko. Ku màgg juddoo ci taax, réewi taax capital, yaroo fa, màggee fa, dëkk fa, ba pare nekk wàllu Yàlla bu mag, man gisaguma ko. Ñaareel ba, gone gu juddoo ci taax, yaroo fa, ba pare wattu Alquran, gisaguma ko. Bàyyi na ko ñaar yëpp am na. Tey sa doom a ngi nii toog di tari Alquran te ci taax la juddoo, yaa ngi nii toog wàllu yu kaamil nga te ci taax nga juddoo, ci taax nga dëkk.
Maalam Tijaani, déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barxaama wey baay. Maalam Tijaani, déggal ma wey baay. Maalam Tijaani,